Waaw, jërëjëf, jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant. Yow sama waay nga woon, sama jarbaat nga, te ba léegi it sax. Waaw, li nga wax it nag moom, yow dag maa xam bu yàgg, ndax ca bu njëkk ba la woon. Xanaa nag léegi moom parti bi moo soppeeku rek. Waaw, yéen et puis liggéey bi it ëpp, ndax loolu ngeen doon ñaan. Dañuy démarrer boobu ndànk-ndànk la woon, waaye léegi macha Allah.
Voilà docteur, fi ñu tàmbalee mooy sa digganteeg sëñ Saliou. Dans l'histoire, ñu ngi firndeel ni daara yi am nga sa taxawaay bu mat sëkk ba muy metti nag. Noonu mën a dellusiwaat si événement yooyu.
Waaw, sëñ bi, boo ma dugalee foofu rek da ngay yàq émission bi. Waaw, parce que Serigne Saliou moom, buñ ko tuddee rek sama xol, samay rangoñ day ñëw. Ndax moom ci moom laa jébbalu en 1985. Bi ma ñëwee fii, Yàlla atti mu bëgg ma, dénk ma xale yooyu, dongo daara yi. Man na ci daara yi, maa ngi ñoom góor a jéey ak waa kër ak yow ak ñoom Matar Jaxate nekk xel koom. Man daal liggéeyal ko sama kemtalaay kàttan. Tey loolu laa ko waxoon, ndaxte bi ma jébbaloo ci moom, damaa toog benn bés après ay un mois, góor a jéey daal di ñëw sama kër, daal di ma: "Sëñ bi de mooma yónni, nee na dafa am ay xale yu feebar ndoka mbo ak ñaaru mbogoon ñu dem ca." Man ko: "Ah, ca loolu day sëñ bi la ko wax." Mun waaw. Man ko: "Loolu de xéewal la." Ma daal di départ, ñu dugg. Man ko: "Deet, nañ jaar hôpital." Ñu jaar Ndaamaatu, mu jël ay garab ak yooyu, ñu ànd dem. Keroog nekk nañ fa ba ay, ñu ngi fi jabal ay 3 heures, 4 heures, mais keroog nekk nañ fa ay 8 heures, 9 heures du soir. Ndeysaan, ma faj xale yi, seet leen, toppatoo leen, ñu dellu si. Bi ma ñëwee ba maa ngi dëkk gaar bu ndaw, ma ñëw ba toll foofu, góor a jëy bëgg jàll, ma ne ko: "Arrêté la." Mu arrêté, ma ne ko: "Wàcce ma." Mun ma: "Wàcce yow sëñ bi sant?" Ma ne ko: "Waaw, mbag wàcce, xam naa li may def." Mu ne ma: "Ah, wala lii nag." Ma ne ko: "Sëñ bi, boo demee nga santal ma ko, gërëmal ko, ni ko bu ko neexoon ab professeur lay jël Dakar mu ñëw seet xale yi. Sant naa Yàlla, sant sëñ Tuubaa bi ma xalaatee ba ni ma dénk liggéey bi. Ne ko man ngërëmam rek lay sakku, ngërëmam rek laa soxla ci àdduna." Mu daal di taal dem, dem waxu sëñ bi. 3 jours après mu ñëw ne ma: "Yow yaa muus." Ma ne am. Mun ma: "Sëñ bi bég gi mu bég." Ma ne ko: "Loolu nag man ngërëmal sëñ Saaliw lay sàkku, soxla ma fa dërëmam, ngërëmam rek lay wut."
Ndeysaan. Yëg nga loolu, yëg nga loolu, sentir nga ko.
Booy bul yàq émission bi.
Parce que maa ngi gis nag bët bi ñu ngi commencé taa. Ñu ngi jégalu docteur si weeru koor gi ak tamit ni la fekkee ni. Ah docteur, ñu ngi jégalu bu baax de. Ah, ñu ngi jégalu nag, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu. Waaw, léegi ñu génn foofu, ñu génn foofu, parce que xam naa nag li ngay wax sa xol nga ko tibbee, te doon na looy sentir, looy dund, looy dund. Docteur, Touba kenn mënu la fi tudd te kenn mënul wax te du la tudd, te dafay jot ñuy delloo njukkal sa genre gi, ndax bare nga li ngay def social, nit fekk si la nga génne ko ci. Bare nañ ku feebar nga faj ko. Sa cabinet bi mën nañu jàpp ni 100% ñi fi ñëw daanaka ñu si bari da nga leen dimbali, te pourtant vous avez l'âge, mais toogoo, yaa ngi liggéey ngir jàppale askan wi. Initiative yooyu nga jël, da nga ko donn ak da nga gis ni liggéeyal Sëñ Tuubaa moo gën a gaaw foofu, moo tax nga dugg si wala?
Waaw, donn naa ko, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa it moo ma ci gën a xiir. Waaw, ndax man ku ma xam, sama baay Souleymane Sylla la tudd, c'est un grand commerçant à Diourbel. Moom itamit Yàlla dafa àtte waa kër sëñ Tuubaa yi rek ko Yàlla xiiroon. Mook sëñ Abdou Lahad, su ma la nettaloon nu mu demee da ngay jaaxle. Sëriñ Saliou ci boppam moom moo ne ma: "Sa baay suñu nijaay la." Mu ne ma: "Sa baay bi ma jàngee njaareem bay ñibbisi, dafa voiture bu ñuy wax carrosse." Ma ne: "Waaw." Mu ne ma ci la ma dugal, yóbbu ma kër compagnie, ñeenti gaal bi mu def ci yére ba mu fees, bi mu def ci dal, bi mu def ci mbaxana, lu ne lañ defal. Mu ne ma: "Man boo gisee ma gën la gën la gën la gën la gën la bëgg, dama lay xoole sa baay, ndax sa baay bu ñu nekkee njaareem nekk tout tànk, lu ne lañ defal, lu ne lañ defal waa kër sëñ Tuubaa." Ma yokk ca gën a sant Yàlla, sant sëriñ Tuubaa, gën a laxasaayu it, gën a liggéeyal sëriñ bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla saas laa ci am moom. Sama baay noonu la meloon, ma juddu sama baay it ni mu meloon, maa ngi jéem roy ci moom, ndax loolu rek a ma ñor ci àdduna. Fi ma gis nii, fi ma noog toog ni, waat naa jëmmi sëriñ Tuubaa.
Docteur, bul yàq émission bi nag, bul yàq émission bi nag. Ñoo ngi jégalu tey moom vraiment ni ñu débuté gënul ñu daal, bëggoon nañu daal vraiment ñu débuté ko si anam yu yeneen, waaye ñëw fii ak mag mu toll na yow, ñu bëgg la nag vraiment Tur lay xéwal moom ñu nit vraiment du neex. Ñu ngi koy jégalu bu baax sax, ñu ngi koy jégalu bu baax, mais xam naa nag émotion bi moo la dépassé, émotion bi la dépassé. Mais noonu ñëw si.
Dimbale nit ñi rek, man moom laa sawar ci àdduna. Waat naa jëm Sëñ Tuubaa, dama yeewu suba du damay ñaan Yàlla mu jox ma may joxe. Fi mu ne bu ma toogee suba ba ngoon joxewu ma rek du ma kontaan. Fii nga ñëw ni léegi daa fekk ñu dem séddale naa fi ñeenti saaku suukar, dama ko defar ak tàndal ma joxe naa.
Morom léegi mu wàcc ak suukar, man maa teg sama bët.
Ak ceeb. Man naka jekk man Yàlla dimbali ma ak yonent ba ak Sëñ Tuubaa, loolu rek a ma neex ci àdduna. Sant naa Yàlla nag, sant Serigne Touba bu baax, ndax fi mu ne sa waay Yàlla dimbali ma ba lépp lu ma soxla rek maa ngi koy am. Barke Serigne Touba, du ma soxla dara suba ba ngoon te fajuma ko. Léeg-léeg sax dama yor loo xam ne du ma xam nu ma koy def. Loolu sax moo gën a yokk tab gi, ndax damay yor xaar loo xam ne ni ma ne lii du ma ko lekk, naa ko ànd ak samay mbokk, ànd ko néew ji doole. Damay xëy di joxe fii, li nga wax dëgg la, dinaa xëy fii faj fi ba midi une heure, lépp laay maye bala may dem. Léeg-léeg ay 200 francs moo des sama poche. Barke Serigne Touba, lépp laay joxe ba mu jeex tàkk ma dem, te dama ci kontaan, daf may neex ngir Yàlla.
Yow bi nga retraité yàgg na vraiment code de service bi.
Waaw, parce que damay delloo njukkal. Xam nga boo ñëwee Touba, ba nga fi ñëw da ngaa xelu ñëw rek, comme ni sëñ bi doon wax, sëñ Abdoulaye bu baax ma. Touba ku fi ñëw da ngaa xelu ñëw wala nga xelu ñëw. Ba ma fi ñëwee yoruma woon dara. Su ma la nee man def naa 34 ans de service, boobu maa ngi hôpital Louga. Bi may ñëw fii man 300 000 laa amoon sama compte. Barke Serigne Touba, ma toog fii bëgg sëñ Touba, gëm sëñ Touba, di ko liggéeyal, mu mel ni rek bal laa yor. Maintenant damay toog rek ñu may ma 2 millions, 3 millions, 5 millions. Damay toog rek sama doom di ma, maa ngi koy sant nag bu baax, di ko gërëm.
Abdoulaye Sylla, Abdoulaye Sylla.
Waaw, ndax doom ji déggal baayam la, ji bëgg baayam. Daf may may sax ba léeg-léeg du ma xam lu ma koy doyee. Damay toog rek mu jékki-jékki mu ne: "Papa, yónnee naa la 5 millions." Compte laa yor, dama ciy dugal rek. Bu ma neexoon ma tabax fii lu ma juróomi R+2 4, waaye Yàlla dimbali na ma, ma ne lii ñu ma jox naa ci jaamu Yàlla, naa ko delloo ci nit ñi, ma bokk kook ñoom.
Très bien. Léegi ñu ñëw santé. Situation sanitaire bu Touba. Ana yéen fiy nekk ak léegi ñu gis ni démographie yokku na, avoisiné à 2 millions. Est-ce que li ñu fi war a def investir na nga fi? Est-ce que hôpital bi ça règle le problème? Est-ce que les postes de santé transformés en centre de santé dina régler le problème? Parce que domaine bi sa domaine la.
Waaw, loolu nga wax moom, man dama ko naqarloo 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 ba dama jaaxle ci mbiri santé, parce que Touba ni mu toll ak i Touba kilifa yi fi ne ak i Touba boo ko jàngee nga xam ne dëkku social la, nga xam ne nit ñi dañoo xelu ngir Serigne Touba. Nun taalibe yi, pourquoi nun mënuñu mànkoo nekk benn, jéem a dimbalante, jéem a taxawante? Parce que santé Touba, nit ñaa ngi souffrir bu méttee méttee méttee. Su ma la nee ça fait 8 ans dem ma Fawzeyni, parce que hôpital boo xam ne bii ay néew ji doole ñoo fay dem. Boo amee une fracture tout de suite de la cuisse, boo dem di nga dem 400 000, 500 000. Boo césarienne nga dem 200 000, 300 000. Bu sa tànk méttee wala lii, da ngay faye faye faye, jaay sa saret, jaay sa genn wàllu pakk lépp. Fii ay néew doole ñoo fi ne.
Vraiment.
Mos naa ci waxtaan ak génn kilifa.
Donc ma césarienne boobu nga wax noonu, xam nga gratuité la. Waaye boo fa demee par exemple, dañ naan la dem nga jëndi matériel bi ñuy opéré, yaa koy jënd. Waaw, léegi ana gratuite ba?
Da ngay jënd leneen sax, da ngay jënd matériel bi, jënd nangam foofu gant sax bu ñu lay seet da nga koy jënd. Waaye loolu na ci dëkk boo xam ne bii amul usine, amul dara, nit ñi dañoo néew doole. Waaye Sëñ Tuubaa xëpp na fi xéewal yoo xam ni ku ne mën na ci dund ba xëy dee.